Maa ngi tudd Djibi Diaw, nekk fii ci marché Xaar Yàlla. Man maay le secrétaire général quoi ci marché Xaar Yàlla fii nii. Voilà. Marché Xaar Yàlla ñu ngi fi ñëw depuis 2013, ba août 2013 lañ fi ñëw. Donc bi ñu fiy ñëw, cause bi nekkoon na parce que l'ex maire Madieyna donc moo demoon concerté ak benn le promoteur. Donc ci loolu mu gisee ak la xalif, ñu demandé la ñëw, dañoo bëgg après moderniser marché bi. Donc ci loolu xalif bi joxe accord am, ñu ñëw recaser ñu fii nii pour tabax marché bi. Donc avant loolu nag, li ñu promettre mooy marché bi dañ ko tabax d'ici 8 mois après pour delloo ñu suñuy cantine quoi. Donc loolu moo ñu taajoon fii nii depuis 2013 ba léegi quoi.
Léegi tey ngeen xëy rek ñu ne dañ leen jëlee ci.
Waaw, démb ñu xëy benn agent municipal jugee fële ñëw ne léegi dañu war a quitter fii. Après bi ñu ko demandé après quitter fi pour dem fan, parce que on s'attendait vraiment bu ñu fi jógee dañuy delluwaat ci marché bi, parce que boobu ba léegi loolu la ñuy xaar, vu les conditions difficiles yi ñuy dund fii nii. Ñu doon xaar boobu ba léegi ñu tijji marché bi. Dem bi mu fekk barki démb la fi njëkk a ñëw ne dana tenir benn réunion ak ñun pour wax ñu après li ko tax a jóg. Ñëpp doon xaar ne kat jafe-jafe yi ñu nekkee kon solution war na am, parce que mooy li ñu doon xaar mooy dañuy dellu ci marché bi. Mais à notre grande surprise, bi mu dikkee ne léegi dañ leen delloosi, yóbbu leen beneen milieu boo xamante ni vraiment précisé wu ko sax quoi. Mu nekk nag loo xamante ni man dama jàpp ne si yabaate la ko teg quoi, si affaire yabaate la dëgg, parce que ñun duñ ay xar. Fii bi ñu fiy ñëw, ndigal moo ñu fi tax a ñëw. Yaa ngi dégg, ñu nekk fi di fi dindi loo xamante ni amul benn autorité bu fi mos a teg tànkam ngir ñàkk ñoo respecté. Ba léegi ñu ngi toog di muñ nag, trop c'est trop. Def nañ n'importe quoi, nañu ubbil suñ marché bii nii ci yar ak teggin, mais malheureusement les autorités dañ ñoo respecté wut. Am na loo xamante ni seen gis nga muus sax boo ko toppee di ko dàqe ba mu sës, dana ëlbatiku dal sa kaw tubaab mu ne la lu ne mun na la dal. Nañ ñu ubbil suñ marché bi, delloo ñu ko, loolu mooy wax ji. Mais yi ñuy wax ni affaire ay wax kasaw kasaw la, xam nañ ne carrément loolu c'est impossible. Fii kenn du fi jug tant que demuñ dugguñ ci marché bi nii. Ñoom ñoo la gën a xam ne li ñuy wax, ñoo la gën a xam ne li ñuy wax loolu c'est impossible, mënut a nekk. Ñun nag li ñuy sàkku mooy nañ ñu ko defal, nañ ñu tëjul suñ marché bi, delloo ñu ko si njëkk ak teraanga. Loolu lañ soxla. Mais leneen li ñuy wax nii li duñ leen déglu sax. Nee na dina ñëwaat, mais li ñu koy wax, xoolal fii, bu fi ku fi tegati tànkam sax, wallaay bu amul sax di fi daj lu métti. Képp ku fi tegati tànkam na ay da ngay wax, wallaay dañ la dóor ba nga bëgg ak koo mënti doon, parce que yenn affaire yabaate la quoi, waaw.
Sànq yaa ngi wax ne bi ngeen di ñëw fii ci xalifa Medina Baye la jaaroon, ndax bi problème bi amee rencontré ngeen?
Waaw, bi loolu amee démb, gis nga li gën a garaaw, dem nañ seeti xalifa bi, laaj ko ndax moom moo joxe ndigal wala déet. Xalifa li mu ñu wax mooy lii sa yëgu ko. Léegi yow ndax nga mën a njëkkee njëkk moo dëkk si territoire boo xamante ni dafa am kilifa muy la xalifa Cheikh Mamadou Ibrahima Niass. Balaa nga fi jël benn décision war nga mën a concerté ak moom. Mais yebaate passé wul nga ñëw tël jël dëkk boo xamante ni am na ko moom, am na ko géré, nga ñëw fi di fi jël décision boo xamante ni saa nga concerté ak moom. Ñun dañoo foog nag xalifa moo joxe ndigal, ñu ne kon nañ négocier, parce que xam nañ ne xalifa du lor kenn, moom kilifa la, te xam nañ ne li ko fi tax a toog mooy njariñu taalibe yi. Moo tax bi affaire bi dikkee xaw nañu bouleversé, mais suñ xamoon ne carrément waa ji kenn yónniwu ko, wallaay dinañ ko fi dóoru mbëgg a dee. Ñi ngi xaar nag keneen ku fi tànkam naan ay da daf ñu jéem a yëkkati, parce que maa ngi lay waatal ci Yàlla ne xoolal loolu amul ku am maqaamam jël delloo suñu fii nii. Xam nga lu mën a am mooy jógee leen fii dugg ci marché bi, loolu la ñuy loolu moo mën a nekk, mais lu dul loolu mënta nekk. Gis nga ay cité yi ñuy si lieux yi ñuy cité ay dem fi, loolu on n'est pas prêt à le faire, duñ ko def. Fuñ mënti cité duñ fa dem, parce que fii bi ñu fi indi liñ fi dundoon duñ ko dundaat, parce que am mbaar la ñu defaral kese, ñëw ne kaay dem leen, mu des yow nga génne say propre moyen, comprendre nga, pour mën a couvrir mbaar yi. Mu nekkoon vraiment des conditions yoo xamante ni c'est difficile, nit ñi def n'importe quoi. Fii toog nañ pendant 2 mois yoo xam ne kenn liggéeyut, parce que amuñ, ñenn ñi amuñ xaalis buñ daagale buñ daajee, ñenn ñi amuñ courant. Yaa ngi dégg, est-ce que loolu dañ nanguwaat ñu koy defaat? Te loolu si yabaate lañ ko teg, dañ ñoo yëpp. Mais nag trop c'est trop, danañ xam ne ñun ay jeunes lañ comme ñoom, luñ ñuy war danañ leen si wuyu ji ak ku munti doon nag. Loolu nag vraiment waaye mooy la question bu ñëpp di posé. Man mënuma concevoir marché bu pare depuis 3 ans, nee nañ marché bi pare na ba pare, ñu tëj ko pour des raisons inconnues. Loolu vraiment c'est à déplorer. C'est-à-dire lu ñu mënti régler amul. Marché bi nañu wax c'est quoi le problème. Su fekkee y a une anguille sous roche, mais nañ ko wax, parce que su dul loolu solution du am. Gis nga lépp problème boo gis dañ koy teg autour di dañ koy toog autour di waxtaane ko, solution am. Mais tant que mu ngi am ay layam layamee, ñuy am ay deal ci biir, wallaay ça ne règle pas, rek du régler. Parce que li si gën a garaaw, à l'approche des Tabaski, le promoteur dafa ñëw complot ak la kii madame la maire Yaa Fatou Diagne, ne moom lañ dénk Promogène, ne léegi moom raxasu na si marché ba set, léegi kooku lañ dénk marché bi. Loolu gëmuñ ko, loolu dil la bu ñu teg ñoom ñaar. C'est-à-dire que bu ñu fontoo moom mënuñ ko dénk marché bi pendant lu ma 13 ans. Mu le problème moo jaar Rama moom lañ dénk marché bi pendant 13 ans, ñu ko ciy tuumal n'importe quoi, ay da ko hypothéqué n'importe quoi.
Yooyu ñuy xool, ñuy xaar à ce que moom mu éclaircir ce qui se passe. Kon mun da xëy un beau jour taxaw ne débarrassé marché bi sax ngeen ne ko si loolu. Xool, c'est archi faux, gëmuñ ko, gëmuñ ko. Li ñu jàpp ne nag moo ko teree ji mooy, c'est-à-dire que gestion nébuleuse bi ci am ba léegi moo teree ubbi marché bi. Mais nag fi ñu xool, tubaab ne le bonheur ne se construit pas sur des mensonges, te loolu mooy li nekk quoi. C'est-à-dire il faut qu'il nous dise la vérité, nañu wax dëgg, te loolu mooy li am. Yooyu c'est archi. Man mii, man ci lañ délégué pour ma bind laa bokk. Loolu dañu koy naxee. Gis nga, jox ma kayit, jox ma kayit ba bind la ma recensé, ma nga fay ci am bu ba mu paree laa leen woo ne la ma sa place pare na. Xam lu ñu ma wax teg foofu noonu, amaguñ ci soxla. Mu wóor nañ ko, c'est-à-dire ñoom dañoo ñëw pour dox suñu xel yi, parce que booba ah ñu ngi ñëw ci élection kii législative, xëy na mi ngi bëgg a jege. C'est-à-dire que toujours dañuy xaar ba ay élection di ñëw, ñu jóg ñu bëgg a dox suñu maay ni. Mais gis nga loolu du jàll. Gis nga fii lépp looy, lépp la dëgg may fen di la ko may. Ay tey sax man sama Sénégal laay gis, c'est-à-dire bu demee, gis nga mi ngi nii, gis nga lii ma recensé woon depuis quand, amuñ ci soxla. C'était juste pour ñëw jéem ñoo foye wala jéem ñoo ndax ñun ay kilifa lañ. Te Sénégal man laay gis tey ay kilifa dañuy toog di wax loo xamante war na lu dëgg. Fan la tege? Fan la tege? Mais nañuy wax dëgg, ñun ay kilifa lañ. Li ma naqadi mooy veille Tabaski bi dañoo jël suñu temps, journée boo xam ne spéciale, dañoo invité fii kër gan, ñu toog ak ñoom pendant presque 4 heures de temps. Mais lépp lu ñu waxoon dara ci amut. Li ñuy waxoon marché danañ ko bi balaa Tabaski. Tabaski léegi kañ la? Tabaski, Tamxarit, màggal, gàmm, ba ñëw ci gàmm la kii yaa Fatou Diagne mi ñu dénk Promosène avec deal bu ñu complot ak le promoteur. Yooyu moo war a jeex. C'est-à-dire nañ wax nit ñi dëgg. Mais su dul loolu, parce que Sénégal mënoo fee def loo xamante ni nit ñi xamuñ ko. Yii ñuy wër-wër loo nii taxul nit ñi respecté leen. Gis nga, kilifa day wax loo xamante ni dafay am, mais kilifa tant que yaa ngi wax muy dañ, wala yow xaj lañ yemale. Dafa war a jeex ci dëkk bi. Message bi ñuy lancé nag ñun, c'est-à-dire ñun ci rek teggin mooy la xalif, parce que kooku moom mooy war ma ñun kooku lañ jàpp moom, ñun kooku mooy suñu kilifa. Boo gisee booba léegi dina tekk tey, parce que moom la ñuy xool. Am na yoo xamante ni bëgguñ koo def ndax moom la ñuy xool moo tax. Mais gis nga, bu doon ñun ak ñoom kese, wallaay li ñuy jaar da dañ si wuy ji, parce que affaire wuyu la ñuy jaay moo tax ñuy def nii. Wallaay te mën nañ koo faj, mais pour respect bi ñu am ci dëkk bi moo tax yenn yi bëgguñ koo def. Mais nag am li ma la wax moo ci nekk, muus sax boo ko toppee di ko dàq, bu sësee dana ëlbatiku dal sa kaw, te foofu lañ jëm ak ñoom nag.